Sànq maa ngi lay wax naan la jeunes yi dañoo bëgg li nga xam ne mooy facilité, parce que da ngay gis benn jeune boo xam ne mi ngi yor benn téléphone boo xam ne peut-être mi ngi coûté ay 300 et quelques mille, ba pare toog naan man aw ma liggéey, aw ma ku ma financé, alors que bu jëloon téléphone boobu jaay ko, jël xaalisam, mënoon na investir pour am dara.
Waaw, xam nga ñun aussi côté boobu ñun dañoo bëgg luxe. Dañoo bëgg lu rafet, yére bu rafet, dàll bu rafet. Xam nga ndaw am na fooy toll, da ngay mën a muñ yu bari, takk sa ndigg. Foo war a tolloo pour war a taxawal kër, da ngay takk sa ndigg. Foo war a tolloo pour takk jabar, da ngay fexe ba daan loolu ba pare, parce que dafa am yoo xamante ne moo jiitu. Man damay contre sax xale mu daw bu jigéen bu nekk ci biir kër, amoo dara, sa papa xëy na mën na la jëndal téléphone bu cher, wala yow nga dem sa benn, ngeen jégal ma, sa benn far jëndal la benn téléphone bu cher, waroo ko sax nangu yow loolu. Buñ la ko dee defal sax, am na lu gën a nekk loolu farata. Mais nag ñun seetuñu loolu lépp. Ñun li nga xamante ne moo ñu neex ak suñu bëgg-bëgg moom lañ, parce que dañ naan Sénégal dafa am benn loo xamante ne moo fi am, mërirandoo moo fi nekk. Bu dara xewee, ñëpp dañuy jógandoo. Bu nit amee lii rek, kii day ubbi lii. Ku dugal ganaar, ñëpp dugal ganaar. Ku ubbi salon de coiffure, ñëpp ubbi salon de coiffure. Ku am téléphone, ñëpp ne man dinaa am téléphone. Loolu moom mooy li xew Sénégal. Te loolu nag il fallait que ñu génn ko ci suñu bopp yi. Waaw, il fallait que ñu génn ci suñu bopp yi, parce que xam ne dafa am loo xam moom moo ñu war. Li ñu war mooy kenn ku ne da ngaa war a xam li la war nga def ko. Soo xamee li la war, boo ko defee doo am benn problème. Gis nga géej gi, li ma la ci wax rek, gis nga xale yi bu ñu leen jàppale woon. Wallaahi bu ñu leen jàppale woon ubbi ay usine. Mais ñun fii Tivaouane la ñu dëkk, usine bii di ICS gii, ICS gii moo ñu gën a jege, kii xam na li ma koy wax. Mais amul benn jeune boo xamante ne fii ci biir Tivaouane boo xamante ne mën naa laa wax ne la tey jël nañ ko fa embauché ko. Ay journalier lañ fay def. Ay journalier lañ fay def, te journalier yi sax des fois da nga dem liggéey semaine, duñ la fay, di la dawloo. Loolu nag suñ la nee gaal gaa ngi nii, kaay dem Espagne, da ngay dem. Booy mën a génn dem ci usine bi liggéey fa. Mais boo waxee dañ la naan booy yi amuñu métier, nangam nangam, yooyu la ñuy taafantaloo. Te usine bi mi ngi fii ci suñu gox, mi ngi ñuy bëgg a rey fi mu ne, suñu mango yëpp dee na. Suñu côté santé aussi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñoo ngi koy dund ci biir Tivaouane. C'est-à-dire gis nga ñun fii réew mi mënugul a dox, parce que ñi ko war a doxal ñoo ko doxalul. Autorail nag bu dee daw, bopp bi bu fekkente ne si dafa am panne, wagon yi du mën a dem, te foofu la ñu toll.
D'accord, rapidement nga wax sa dernier mot ak nga ñaaxaat rek xale yi ci ñi nga xam ne mooy jël nañ ko temps yi muy mbëkk.
Waaw, sama dernier mot mooy xanaa di santaat Yàlla, di leen aussi wax ne nit aussi day gëm Yàlla. Comme li ko sama mbokk mi waxee léegi, te xam ne bakkan moom bu ko nit xasee ñàkk, ñàkk nga lépp. Parce que lu waay am te amuloo sa bakkan, ñàkkoo dara. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñett yi bu ko nit amee ñàkkoo dara. Boo xëyee yaa ngi wér, ñàkkoo dara. Boo xëyee feebaroo, maanaam boo xëyee feebaroo, yaa ngi dégg, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, te kenn yóbbu la kaso, ñett yi boo ko xëyee am, yeew teg sa tànk, xëy fuddatu, dara jotu la, santal Yàlla, xamal ne Yàlla defal na la lépp. Te loolu nag bëri na ñu ko fi am. Jàmm am na fi, wér am na fi. Xëy na nag nit ñi ñooy bëgg koom ak alal ju bari ak bëgg a siiw, moo tax yu baree bare nit ñi di ko def. Waaw, loolu mooy dugal nit ñi ci lu bari. Waaye daal ñu ñaaxaat nit ñi rek, ñu gën a gëmaat seen bopp, gën a santaat Yàlla, gën a xam ne xëy itam nit aussi lépp lu muy xëccalu na doon loo xamante ni lu koy jig lay doon. Na ko xalaataat aussi bu baax a baax a baax, ba xam ne lépp lu mu dugg loo xamante ni bu ci ëllëg bu ca deewee mën na doon xaru. Te xaru nag Yàlla moom bëggul ko xaru, ndax ku xaru moom Yàlla am na lu mu ci wax. Ko defee ñu ngi ñaaxaat xale yi di li wax daal ñu gën a gëmaat seen bopp, gën a góorgóorluwaat, gën a gëm Yàlla, te xam ne àdduna bi moom lu fi waay lu waay lu waay lu waay lu nekk ci sa wërsëg ci sa àdduna, incha allahu di nga ko jot. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wërsëg bu nekkee ci jëw gaynde, gaynde gi dina ne tekk, nga yoot ba jël ko, te gaynde gi du yëngatu. Foofu laa lay tàggoo, jërëjëf.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Alors monsieur, ñu lay laaj rek lan mooy sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot moom mooy que état bi jàppale gars yi rek, jàppale sama morom yi, sama grand frère yi. Ndax boo xoolee aussi métti na trop, dee moom dafa métti trop. Ndax bakkan lu cher la, lu cher la. Comme ni ko boobaa waxee sànq rek, nit ki moom boo xëyee am wér-gu yaram moom, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, jéem a la xool loo dem mën a dem defi moo gën. Ndax aussi dee bi métti na trop. Man moom damay tiit sax des fois. Damay tiit, ma naan gars yi ñoom.
Jar na jar na tiit.
lu leen lu leen Lu leen lu fi jar lii, lu fi jar yenn yi. Lu fi jar yenn yi. Man nee naa la man maa ngi xëy chaque jour di dem di liggéey, di wàccaale lu mu bon bon benn 3000 francs, xeebu ma ko. Su ma ko dajalee ba mu bëri, mën naa cee investir lu ndaw. Jëm tee jàpp xaar Yàlla.
Nit ki daal li la wax daal def ko, li ci des nga bàyyi ko Yàlla. Ndax coûte que coûte mënoo xëy coûte que coûte un bon jour nga ne yow da ngay doon milliardaire wala un millionnaire. Amul. Ñu ko fi doon ñëpp dañoo sonn. Dañoo jaayante sonn, mais du question ay damay ñëw jaar ci gaal gi, Europe moo gën a gaaw yooyu noonu. Ah, ku nekk nag sa avis nag. Ndax man du ma leen kii, du ma leen blâmer. Du ma leen a blâmer ndax ñoom seen bëgg-bëgg la, seen xalaat la. Mais man daal su ma sañoon daal ñu jéem a xoolaat benn côté bi. Toog fii jéem a xool ci luñ mën a jàpp, moo xam mécanique bi la, moo xam électricité bi la, moo xam maçon bi la, moo xam bay bi la, moo xam leneen la. Mais en tout cas daal moom dee bi métti na trop, dee bi métti na trop. Di la sant, di la gërëm.
Merci beaucoup, ñu ngi lay sant yow tamit. Alors Abdou, sa dernier mot.
Waaw, man sama dernier mot, bala ma koo joxe, dama bëgg ñëwaat tuuti ci li boobu waxoon. Parce que ci état d'esprit bi ñun suñu jeunesse sénégalaise bi am, mu nekk état d'esprit bu doy waar nag ci réew moo xamante ni réew mu néew doole la, réew mu ñàkk la. Parce que réew mu ñàkk, jeunes yi dañoo war a am état d'esprit comme ku ñàkk war a am. Ku ñàkk tey war a am suba. Doo xaar. Chaque jour moom laa doon wax léegi sama xarit bi Assane, soo gisee man ma xaw a am tuuti kii, looloo tax, parce que bëgguma futilité, parce que défi yi ñuy xaar suñu kanam dafa bëri, c'est énorme. Ñun waruñoo tëg toog benn tarfatuwaay ni di ko taxawal, ndax sëñ Sambay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa waxoon lu am solo. Nee na ñun Sénégal dañoo xëm ba pare te ñoragul. Waaw, te loolu lu doy waar la, dañoo xëm ba pare ñoragul.
Loolu lu muy tekki?
Waaw, xëm ba pare ñoragul mooy dañuy ñodd lu nga xam accès guñ fa. Nga yor ab iPhone bu nga xamante ni 500 000, plus de 500 000 lay jar. Mënoo cee def crédit 1000 francs. Loolu mooy xëm ba pare te ñoragoo.
te
Ah, on se veut des milliardaires. On se veut des Européens, des Occidentaux. Alors que demaguñ fenn. Demaguñ fenn, te loolu dafa am solo. Ñun ndaw ñi, li ñuy xaar dafa bëri.
Torop.
Léegi nag ñu war a xeppi suñu bët xool, parce que gis nga jeunesse réew Europe yi, loolu rek lañ soxla. Dañ ko mënta am. Ñun dañ ko am te xamuñu ko.
Surtout.
Léegi ñoom, comme que ñun xamuñu ko, dañuy bàyyi ñun ñu koy fooye, parce que une fois que ñun suñu jeunesse bi, potentiel bi ñu am ci jeunesse bi, ñu exploité ko, ñoom réer nañ, amatu, duñ amati existence. Après na nelaw Amérique, alors que ay années ci ginnaaw du ñoon dara. Te Sénégal dëkk bu neex a développé la sur les deux plans, le plan spirituel comme temporel. Spirituel, Yàlla may nañu lu mayul kenn ci àdduna, ci ay kilifa, ci ay royuwaay, ci ay modèle. Boo jëlee ci sociologie, nga jël ci philosophie, nga jël ci économie, lépp am nañ ay ñu ñoo xam dañoo jëf ba jeexal. Boo jëlee l'exemple de Mame Cheikh Ibra rek, mën na li mu wax ci jeunesse bi yëpp, buñ ko toppoon kon ko ba léegi dem nañ suñu yoon. Ah, nga jël ku mel ni ci wàllu àdduna rek, parce que boo xoolee jàng bi, keroog maa ngi ko wax sama benn xarit, nee naa ko jàng bi ñu ngi jàng di continuer, mais amul njariñ. Parce que xoolal Sénégal, ñi fi gën a tekki tey, les chefs d'entreprise, dañoo am ba pare doo continuer seen jàng. Dañoo liggéey, wàcc sur le terrain, liggéey ba nekk ay millionnaires, doo commencé jàng, ubbi seen entreprise, di jël ñu nga xamante ni sax ñoo leen ëpp jàng fuuf, diplôme fuuf. Ñee ba ñuy jàng, ñoom ñu ngi liggéey. Tey ñoom ñoo leen di fay. Waaw, di leen sant, di leen gërëm waa Wéeruwaay te TV, di leen wax ni kontaan nañ ci yéen bu baax a baax ci ñëw bi. Di wax ni yal na Yàlla yokk taxawaay.
Amiin.
Yàlla ubbi xol yi.
Amiin yaa
Def ci ak góorgóorlu ak gëm sa bopp. Surtout loolu, ndax vraiment Sénégal moom, ñun góorgóorlu rek moo ñu war. Man mii, lu métti métti damay dem si tool yi di bàyyi, te étudiant la, amu benn complexe. Su ma mënee takk matt sax, yarun ko sama yaay, ma yenu ko indi ko. Alors que maa ngi jàng, mais fa ma dëkk am na ay yu nga xamante ni maa ngi ko fay def, parce que am na ñoo xamante ni bu ñu jaaxlee, man la ñu njëkk a xalaat. Ma def si wax si de façon politique, parce que je fais de la politique, mais localement d'abord. Sa localité d'abord. Bala muy gën a, bala muy génn di law, sa localité d'abord. Waaw, merci beaucoup, vraiment kontaan naa trop.
Ñoo leen gën a kontaan. Alors, chers amis internautes, lii lañ leen indiloon ci seen émission Xale Réew Mi. Ñu leen di dégg daje beneen yoon fii ci Wéeruwaay TV.